Kon mi ngi tolloon ci di lim faratay tiim, mu ne wal fawru ak gaaw. Gaaw mooy boo tàmbalee tiim bi nga bañ koo dagg, bokk na ci farata yi. Wa duxulul waxti ak tàbbik waxtu yi, mooy bala ngaa julli, bala ngaa tiim faaw waxtu wi ngay tiimal mu jot, mënoo tiim avant waxtu wi, déedéet. Wa tisaaluhu ak jokkoom bi salaati ca julli ga, ak mu jokkaloog julli gi, mooy tiim bi moo julli gi dara du fi dox, da ngay tiim ci saa si nga julli, mais mënoo tiim toog di xaar julli. Wa saxiidu pàkk ba nag huwa moom atraabu mooy suuf. Nee na daf laa waxoon bokk na ci faratay tiim nga tiime ci pàkk bu làpp. Nee na pàkk bu làpp boobu nag ba ca njëkk mooy suuf, suuf ci lañ mën a tiime. Wa tuubu ak ban, maanaa ban it suuf la, maanaa kon da ngay wax ne suuf rek ci gàttal ak mboolem xeetu suuf yi ak nu suuf suufoo, moo xam suuf sa suufus tefes la, suufus joor la, suufus désert la, suuf su mën di doon teewul mën naa tiim. Wal xajaru ak doj, mooy li ñuy wax xeer. Bu dee xeer bi du xeer bu doomu aadama defar, waaye xeer bu suñ borom, xeeru géej la, xeeru dënn la, xeer yooyu mënees na ca tiim. Wa salju ak nees, waaw mooy glace, nees boo xam ne dafa wàcc ci asamaan si, ba tey mënees na cee tiim. Wal xadd xaadu ak ban buy rembi rembi, mooy ban boo xam ne dafa ànd ak ndox, waaw ban bu tooy, ba tey mënees na caa tiim. Wa naxu dalika ak yu nuroog yooyu. Wala yajuusu du dagan nag moom tiim bil gis si ci laso, waaw li ñuy wax laso, mënoo almat boo ba di buñ togg. Waaw bu dee laso sax moom, bu dee matière première bi nga xam dañ ko jëlee ci suuf si moom mënees na caa tiim, waaye bu ñu ko xasee liggéey ba di ci peinture, bu ñu ko xasee togg bu boobaa mënee su caa tiim. Waaw kon bépp matière boo xam dañ koo jëlee ci suuf ba pare daat koy soppi, buñ ko xasee soppi duñ ca mën a tiim. Wala xasiiri ak basan wala romb jaan, ñu wax basan yi ñu lal, ay tàpp yeeg sijaada yeeg yépp kenn mënu cee tiim. Wal xasa bi ak bant, bant ak dénk ak yooyu yépp kenn mënu cee tiim. Wal xasiisi akum ñax, waaw am ñax ak am lépp luy sax rek, gàncax yeeg garab ak yépp kenn mënu cee tiim. Voilà kon yooyu kon kenn mënu cee tiim. Waaw liñ mën a tiime daal mooy lu mel ne suuf wala xeetu suuf, lu mel ne doj yi, voilà mënees na caa tiim. Wa nax wi ak yu nuroog yooyu ma wax kenn mënu cee tiim, ay tàppeek yooyu yëpp ci lay dugg, ay karoog yëpp. Wa ruxisa mu ne yolomaleef na lil maridi ñel aji tawat fii xaayitil xajari ci làkkub doj wa tuubi ak ban, illam yajid néem amul mu naawilan aji jottale xayrahu ku dul moom. Nee na ki nga xam ne dafa feebar nag moom amul ku ko jottali suuf sum tiime, waaye nag moom mi ngi ànd ak wala mi ngi nekk ak benn miir boo xam ne ci ban lañ ko defaree wala ci xeer lañ ko defaree, bu boobaa mën naa tiim ca miir boobee nga xam ne miirub ban la wala miirub doj la boo xam ne nekkul doji ciment. Kon bu boobaa may nañ ko mu tiim ca, ndax lan, moom dafa tawat mënta dem di wuti suuf te amul ku ko indil suuf. Kon loolu mooy farata yi. Wa sunanuhu ay sunnaam tajdiidu sahiidi mooy maanaam xam naa dafa juum, tajdiidu darbati yeesal dóor ba li yadayhi ñeel ñaari loxoom. Waaw xam nga daf laa waxoon dóor bu njëkk bi mooy bi nga xam ne darbatul ula bi mu waxoon, dóor bu njëkk bi mooy bi ngay njëkk a teg say loxo ci li ngay tiime. Voilà teg bu njëkk boobu pour masaa sa xar kanam farata la, waaye tegum ñaareel ba nag moo tax mu ne tajdiidu darbati yeesal dóor ba li yadayhi ñeel ñaari loxoom. Teg bi ngay tegaat sa ñaari loxo pour masaa say loxo moom it sunna la. Waa masuma ak masaa la nga xam ne baynal koo xay yi nekk na ci teg diggante tikku jara ya wal mir fa xay ne ak ñaari conce ya. Waaw masa li commencé sa tikku jara mooy fi ngay takk montar ba ca conce ya ba tey sunna la. Wa tartiibu ak toftale gi mooy toftale tiim bi, mooy njëkki xar kanam doog a tef loxo, toftalee ko noonu ba tey it sunna la.